Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. Dal leen ak jàmm, mu jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Baykat yi nag noppeeguñu benn yoon nag ci seen ay ñaxtu, jafe-jafe yi nga xamante ne bi ñu ngi koy jànkuwanteel ci biir réew mi atum ren jile ci campagne agricole bi nga xamante ne bi amul lenn loo xamante ne bi suqaliku la te ñu daal di ko cay gis. Ba tax na itamit nag ñu daje woon ca diwaan bu Taïba Niassène, daal di ñaxtu jëmale ko ci li ñuy jànkuwanteel. Noonu it la ñu ko daal di ñaxtoo démb ca luuma bu Ndofane, lépp rek ngir gerte gi nga xam ne mu ngi ne dégg ci seen pa loxo, gisuñu ku ko jaay, gisuñu it tamit nag ku taxaw ca ñoom ne leen jaay ma ko. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Loi d'orientation sociale doon it tamit nag mbir moo xamante ne bi ab njàppal la jëmale ko nag ci askan wi, rawatina ñi seen loxo jotu gannaaw ak ñi nga xamante ne bi ay way laago nañ. Njiitum réew mi daal dina cay daal di digle ab signé goo xamante ne bi dina ko ca daal di abal fii ci diwaan bu Kaolack. Xeetu way laago yu wuutee ku ci nekk it tamit nag ak la ngay daal di jànkuwanteen, ñu daal di sosoo nag ak buntu bi nga xam ne moom mooy service départemental lu action sociale. Ñoom ñoo leen di daal di jàppale. Ba tax na amal nañu fa doxantu, seq ak ñoom waxtaan. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. APR mu ngay wane boppam, APR mu ngay daal di taxawal partem, dajalewaat ay njoñam ngir tamit nag gën a mën a suqali boppam ci biir réewub Sénégal. Fii ci diwaan bu Kaolack nangaan daal di nañuy samp nag secrétariat exécutif APR fii ci diwaan bu Kaolack. Noonu it tamit nag la ñu ko daal di sampee ca département bu Guinguinéo ngir rek gën a mën a yaatal parti bile mu gën a mën a jëm ca kanam ak doole. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaar bi ci réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale ko li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruuse ci ay xibaar, ngeen taaxee lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kàddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey di talaata 16 ci weeru décembre atum 2025. Njàppal ko du sekk keneme la ñuy seen ci machine bi, na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu laay duggee ci yaatal week faram fàccee bi. Ñaxtu baa ngay wëy nag ci baykat yi, gannaaw yi tamit nag ba ñu daal di dajale ca Taïba Niassène, daal di amal nag seenug ñaxtu ci jafe-jafe yi nga xamante ne bii ñu ngi koy daal di dund. Noonu it la ñu ko daal di amalee ca luuma bu Ndofane, jëmale ko nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy jànkuwante, rawatina gerte gi nga xamante ne bii mu nga seenu pa loxo te gisuñu ku ñu ko jaay. Yaatal week Alioune Badara Diop.
Ginnaaw ñaxtu bi nga xamante ni nag baykat yi jot nañ ko def fa nga xam moo ci démb bu Taïba Niassène, di naqar lu baax a baax doxaleen bi nga xamante ni mu ngi koy doxee ci lu jëm ci wàllum campagne de commercialisation bu atum ren gi leen nag, ni ngi di démb ci altine gi tombé te li nga xam moo di luuma Ndofane, baykat yi nag wanewaat nañ seen bopp, nekk nag ci tiite ak njàqare goo xamante ni kenn xamul fan la yam.
Situation bi tey mooy situation bi nga xam ne tey moo lëmbe réew mi yëpp. Depuis campagne agricole bi commencé ba léegi, jafe-jafe yi nga xam ne baykat yi ñu ngi koy jànkuwanteel, loolu bés ni tey mooy jafe-jafe yi moo am fépp. Tey nag mu ñu tombé ak luuma Ndofane, baykat yi jógee fenn fu ne indi seeni gerte pour jaay ko. Li tax ñu indi ko pour jaay ko mooy ja problème yi ñu jànkuwanteel. Mooy yan problème? Mooy kon ku ne xam na ne nit baykat yi léegi dañuy jël ay surga di leen liggéeyloo lu tombe ci 8 weer, te heure bi buñ paree ci àll bi li ñuy def mooy tàllal seen loxo ne la jox ñu suñu xaalis. Ak firdo yi nga xam ne nii ñooy mbàccaat yi nga xam ne ñoo bàcc gerte gi.
Ñu jàpp ne li nga xam moo di campagne de commercialisation bi ni mel nag dafa ñàkkum wàllu gunge, ndaxte nag gis sax foo jaayee sa gerte mu ne si jàppale moom daw Safa ak Marwa sax moo ko gën a yomb.
Kon suñu toogee dégg ne état ci jëmmi boppam dafa taxawal prix 305 francs, mais ñun gisuñ fenn fuñ ko jaayee. Ndax tey mën naa laa jëlee exemple ci commune de Latmingué, boo fa demoon tey la fa nekkoon ci point plus de 20 points ma nga woon. Tey suñ ne ñaari point rek moo fa nekk, kon jafe-jafe am na. Te ñaari point yooyu tey boo fa demoon dañ la wax ne xaalis amu fi. Kon ñu ngi ci jafe-jafe.
Ginnaaw ci lu jàpp ne nag su fekkee ne état bu Sénégal moom parewul benn yoon ngir jënd li nga xam moo di gerte gi li, ndaxte waxtu bi ñu toll jotuñu gis benn sekk boo xamante ni ubbi na, ñu bàyyi nag ñi nga xam ne di commerçant yi jënd gerte gi mun koy exporter ca bitim réew. Loolu nag dañ doon loo xamante lu leen arrangé lay doon, ndaxte nag jamono toll moom yitte woon nañu ko lool.
Dëgg du ñaar, dëgg du ñett, dëgg du ñett. Dama ne état bii fi ne su fekkee dañoo xam Gerte wala xamuñu lan mooy gerte wala xamuñu lan mooy filière bi, naka la daan doxee, nañ seen ñi ko xam ñu teg leen ci yoon.
Campagne commercialisation atum ren bi nag ñu door ko, wante ba waxtu bu ñu toll na amul benn point de collecte boo xamante ni jot nañ ko gis mu ubbi ci département bu Kaolack. Loolu nag jur na njàqare ak tiitaange baykat yi nga xam ne jamono toll ñu ngi taxawal seen gerte gi, amuñ sax fu ñu ko mën a jaay. Ci waxtu boobu nañu gis li nga xam moo di contrôleur yi fees dell ci li nga xam moo di réew mi. Ba tax nag ñu si interpellé bu baax a baax jëwriñ ñi nga xam moo leen dénk wàllu mbay mi, mu jug nag ci situation bi ni mel balaa nag lambaay moom di gën a ñaaw.
Modou Mbaye nag moom mooy président bassin agricole ci Sénégal. Mu kàddoom nag ñu mun caa déggee naqar goo xamante ne bi mu nga cay jukki jafe-jafe yi baykat yi di jànkuwanteel ci seenub gerte gi nga xamante ne bi daanaka mun nañoo wax ne dafa lamb ci seenub loxo ba mbapat la ñu ca daal di tàmbalee def. Kàddu ya mu jukki ci jokkoom ak Alioune Badara Diop.
Sonn nañ, jaaxle nañ, te ñun war a alerte yëpp alerte nañ leen. Xëy nañu woo commissaire renseignement généraux wax ko ko, woo nañ la sous-préfet de Ndofane wax ko ko. Boo fi ñëwee tey àll bi yëpp gerte la, ñëpp a ngi tekki seen i sareet bëgg a jaay seen i gerte, mënuñ koo jaay. Fii may waxe yow, démb ci Ndofane am na firnde boo xam ne dóor na fi nit pour lan na ko fay. Mu ne ko gerte laa am te aw ma fu ma ko jaayee. Dama ne nit ñi buñ gisoon fuñ jaayee 300 500 francs duñ ñëw di wante seen i gerte, dañ ko gisul. Ndax mënuma comprendre ca jamono bu njëkk nga xam ne booba machine yi bareeguñu nii, usine yi, usine yi Sénégal yëpp di dox, CID Diourbel di dox, Sonacos di dox, képp di dox, ñu man di jël te booba gerte gi day des ci loxo baykat yi. Waxuma bi nga xam ne tey nit ñi ñu ngi Sénégal dafa avancé, nit ñi dañu avancé ci mbay, di bayee ay machine, di bayee ay fi mu ne bayeetuñu sax machine fas, ay tracteur la ñuy jiyee gerte, moom la ñuy récolter. Kon production bi yokku na. Su production bi yokkee na ci amuloo benn usine boo xam ne tey mën nga jënd sa gerte. Kon li nga war a def mooy da ngaa ko war a bàyyi gerte gi ñu exporté ko mu génn réew mi. Soo ko deful da nga indil baykat yi jafe-jafe, te baykat yaa ngi jafe-jafe, mais te lii mënul continuer. Mënoo bay ba li nga bay ñor nga war cee faj say soxla, sa jabar nekk hôpital wala yow sa doom nekk hôpital wala nga am ngénte wala yeneen i soxla yoo xam ne ay bor yu la taxaw nga ne damay jaay sama gerte, ñee la doo ko jaay. Loolu amul fenn, musta am Sénégal te duñ ko nangu. Lu musul am Sénégal nag duñ ko nangu. Ñoom ñoo fi mujj a ñëw te fekkuñ ko fi, te loolu mënuñ ko fee indi. Da nga jaay sa gerte am soxla te doo jaay, amul fenn. Ñoom mënuñoo jënd, nañ bàyyi nit ñi ñu jaay seen gerte yi. Ku gisoon 300 5 francs doo wante sa gerte 50 dërëm wala lu ko manqué, dañ koo gisul. Amul benn seko boo xam ne tey dañ fay dem man faa jaay sa gerte, amul ci réew mi daanaka. Boo ko seetloo ñun wër nañu fépp. Li koy faj nag ñoom buñ ci waxul nit ñi fajal ko seen bopp, nit ñee koy faj de. Niñ koy fajee mooy man sama gerte su ma koy indee di ko jaay, kenn mënu ma koo teree jaay. Su ma neexee sama taal. Kon en ça contrôle économique yaa ngi fees dell ci dëkk bi. Boo fi ñëwee tey fu nekk gerte nga fa nekk, gerte gaa ngi partout, sareet yaa ngi taxaw, nit ñi amuñ fi ñu yóbbu seen gerte yi. Kilifa yi na yëgal nañ leen ko. État bi lay koñ opérateur yi wax waxuñ ko dëgg, nañ ko wax dëgg. Nañ ko wax ne amuñ xaalis. État xam ne opérateur yi amuñ xaalis, di bàyyi commerçant yi liñ mën ci gerte gi ñu jënd ko. Commerçant yi jënd mooy li ma la wax, commerçant yi jënd, opérateur yi ñoo nekk seen gannaaw, nangu ñoo dem ci seen point yi. Opérateur yi ñoo nekk ci ñoo joxe xaalis parce que état joxu leen xaalis, ñoom ñoo jël seen i xaalis, ñoo xam nañ ko amee.
Dañuy dem ca diwaan bu Cin Jolof nag ak jafe-jafe ya nga xamante ne bi askan wi moom la ñuy daal di jànkuwanteel jëm nag ci wàllu pa dem ak dikk, ran-ran ba daal di métti loolu ca ñoom, wàllu pa ndox ba ci courant, askan wa di ko daal di jànkuwanteel, waral li tamit nag ñu koy daal di métti lu ngir ñu mën a am jàppal. Dañ cey daal di ànd ak Mamadou Moustapha Mbaye.
Thiéyène Jolof di dëkkub Serigne Touba, waaye nekk ci Jolof am ay jafe-jafe yu nga xam ne mi ngi koy jànkonteel saa su ne, mel ni kon rang-rang bu méttee métti, courant ba doyul, ndox waxi nopp, taxit askan ci boppam am jafe-jafe yu nga xam ne daanaka jéggi na dayoo. Màggalam ci atum 2025 rase woon ak kilifa yu bare bare ñëwoon fa, bokkoon ci ñooñee honorable Mbaye Dione mi wax ne nguur gi daal dafa seetaan dëkkub Serigne Touba bii.
Yoon bii jóge Bulel ñëw fii di yoonu rang-rang, foog naa Thiéyène mérité na yoon bu ñu goudronné comme dëkku diine yépp, moo xam dëkku murit la wala beneen tarixa bu mu munti doon wala beneen diine bu mu munti doon. Thiéyène mérité na am courant comme ni ko dëkk yëpp amee. Thiéyène mérité na am poste de santé comme ni ko dëkk yëpp amee. Thiéyène mérité na un cadre de vie nga xam ne ni ko dëkk yëpp amee. Bu dul woon dëkku diine sax, li mu boot ci population war na tax ñu jox ko gëddaam. Li may wax nag, wax naa ko fa ma ko war a waxe ci Assemblée nationale devant le ministre des infrastructures, Devant le ministre de l'énergie, maanaam ki yore mbirum yoon yi ak ki yore mbirum courant bi. Te jël na en témoin Malick Ndiaye, nga xam ne mooy président Assemblée nationale, nekk tamit responsable politique ci parti au pouvoir fii ci département Linguère. Kon yaakaar naa loolu doy na seede. Ma bëgg cër yi ñu jox yeneen gox yi, ñu jox ko Thiéyène, parce que mérité na ko. Sëriñ bii nga xam ne moom màggal gi di sëñ Cheikh Bombali, te sonalul kenn ci lenn, ñun ñooy tànkam, ñun ñooy bëtam, te waxal nañ ko ko, te yaakaar naa cër bu nu jox kilifa diine war nañ ko ko mën a jox.
Mu nekkoon màggal gu bari mbooloo, bokk ci la nga xam ne kon moo ci gënoon a fës. Serigne Khalil Mbacké di xalif Maam Cerno Birahim bokkoon ca ña nga xam ne teewoon nanu fa. Mbaye Dione di wax ne nguur gi war na bàyyi xel dëkk bu ni mel. Mamadou Moustapha Mbaye, Thiène Jolof, Alfayda FM.
Ñu dem ca Kolda ak dëkk dëkkaat yi ko daal di wër ak réew ya nga xam ne moom la daal di frontière, waral itam nag taxawaayu CENTIF jëmale itamit nag ci sàmm kaaraange gi foofu lee ca diwaan bu Kolda, rawatina lu jëm ci wàllu daggu bant gi ci àll bi ci lu jaarul yoon. Kolda dañu fay fekk ji Ousmane Diack.
Région bu Kolda daal di exposé wu ci crime financier yi. Li ko waral nag mooy dëkk yi ko wër ak lii di marché bu Diaoubé, bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Pape Samba Ka bu CENTIF.
Kolda dafa am benn particularité bu mu am, mooy pays yu mu am ak limitrophe, mooy Guinée Bissau, muy Gambie, muy Mali. Et puis fii tamit boo xoolee dafa am benn activité bu fi am, mooy le trafic illicite de bois. Des formes yi nga xam ne personne mal intentionnée mën nañ fa jaar pour def lu ñuy wax blanchiment des capitaux. Moo tax ñu ñëw sensibiliser acteurs yi, ñu renforcer seen mesure de vigilance.
Am na tamit ay déclaration opération yu ñu suspecté. Lu ci gën bëri nag dañ ko enregistré. Loolay wan que lii di vigilance bi am na fi.
CENTIF mu continuer di jot ay dos. Waaw, ci présentation ñu déroulé, wax nañ leen ay statistiques yu am solo yi nga xam ne jot nañ ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo am obligation légale boobu noonu.
Gouverneur bu Kolda Moustapha Ndiaye daal dina rafetlu jéego yi te muy invité ñëpp ñu mën a jàpp ci xeex bi ngir ñu mën a indil kaaraange région bi.
Ñu ngi ci région boo xam ne nii muy Kolda, am na ay flux financiers importants, des activités encore financières yoo xam ne ñi ngi fi am, te ñëpp ñi nga xam ne nii ñi ngi ci écosystème bi xam nañu bi ñu génnee fii lan mooy seen warugar. Je crois que suñu tànk dinañ ko teg fi ñu CENTIF di xaar. Combat boobu daf ñuy impliqué ñun ñëpp.
Fii ci Kolda, lii di prévention bi daal dina gën a am ay jéego, mais nag lii di xeex bu ñu jëmale ci réseau financier clandestin yi daal dina des. Loolu nag ñëpp war nañ cee mën a jàpp.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Kaddu gaa ngi bàyyeekoo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. 8 fan jàpp 13 ci weeru décembre gi la ñu ko daal di sumboon, mu jëm nag ci lii ñu dippee setal suñu raay. Liggéeykatu chemin de fer yi ñoom ñoo ko daal di sumb, di li nga xam ne moo di ab opération bu ama am solo ci set setal boo xam ne daal di nañu koy sóobu ci diwaan bu Dakar, Thiès ba ca Tambacounda. Yaatal wi jëmale ko ci wàllub set setal googule, dañu cay daal di ànd ak Ndeye Marie Makumba Mbodj.
Chemin de fer bu Thiès amoon na nag ab mobilisation bu am solo. Ñi liggéey yi ci wàllu wi daal di dajaloo ngir daal di amal set setal ci raay yi. Mu nekk nag engagement boo xam ne li ko tax a jóg mooy daal di gën a valoriser patrimoine ferroviaire bi. Ñu déglu Babacar Gueye, nekk secrétaire général SUTRAIL.
Aspect bi lan la? Au-delà de ce désencombrement, au-delà de ce nettoyage, mooy dañ doon nattaale aussi ban envie ak ban tolluwaay le travailleurs yi am ci li nga xam ni foofu la chemin de fer toll, parce que chemin de fer fi mu toll tey mooy ñun ñëpp xam nañ ko. On est sur une phase de reconstruction parce que on a un réseau boo xam ni dafa atteindre sa limite. Donc réseau boo xam ni dafa expirer, on se doit de le reconstruire.
Li tax a jóg boobu li initiative mooy daal di jox xar kanam bu yees raay yi, atelier yi, waaye tamit quai yi nga xam ne ay bés yu jot ay junni junni voyageurs dañ fay jaar. Seetal suñu raay nekk ab initiative boo xam ne ñii di waa SUTRAIL dañ koy rafetlu, jaarale ko nag ci seen secrétaire général Babacar Gueye mi xamle ne li ni mel weesu na sax set setal kese.
Fu waay bëgg a dem ci Sénégal mën ko dem ci condition yu wóor, confortable. Donc loolu la nit ñi yaakaaraat, te loolu nax autorité bi waru cee dellu ginnaaw, danoo war a jëm ci kanam. Mais nax am nañ ci yaakaar parce que comme nin koy waxee rek, fi mu toll nii li gënoon a tënk chemin de fer pour mu avancer, jàpp naa ni ñoo ngi ci tànki saafara ko.
Ci dynamique bi nga xam ne état bu Sénégal nekk na ci ngir daal di relancer chemin de fer yi, ab contrat bu toll ci 3 milliards signé woon nañ ko. Li ni mel nag daal di tax ba ñu mën a tàmbali étude yu jëm ci wàllu modernisation wu réseau yi, waaye tamit prise en charge passif social yi nga xam ne boobu ba léegi moom la liggéeykat yi doon jooyanti. Babacar Gueye di rafetlu li ni mel.
Lay wax ni mooy travaux préparatifs.
Laboratoire yi nga xam ne mooy déterminer projet bi nan lay tëddee ak lan lay jar réellement. Te loolu njëlbeen la boo xam ni bu ko nit defee, ça veut dire commencé na dugal loxoom balaa nit ñi di ñëw di ko fekk si ci li mu bëgg. Te loolu mooy yaakaar gi. Ak aussi li ma wax léegi ni ñoo ngi ci dossier bi nga xam ni moo doonoon un goulot d'étranglement, ñoo ngi ci saafara gi muy le passif social. Kon am nañ yaakaar ni am nañ volonté, la volonté est affichée. Li ñuy wax rek mooy nanu dem de façon boo xam ni day am cohérence ba pare jëm ci kanam.
Weesoo nag set setal bi ab nettoyage bi setal suñu raay mu am 5 fan ak 3 jàpp 13 fan ci weeru décembre, nekkoon na nag ay bés yoo xam ne ñii di liggéey ci wàllu raay port ndollu nañ ci ngir daal di gën a sensibiliser askan wi, waaye tamit daal di bokk ak ñoom résultat yi nga xam ne am nañ ko ci seen boobule initiative.
Loi d'orientation sociale, taxaw gi nga xamante ne bii bourse sécurité sociale daal di woon na koy am nag fii ci diwaan bu Kaolack, ay nit yu bari yoo xamante ne bii dañuy dund ak laago ñu fiy daal di yeewoo di jànkuwante ak ay jafe-jafe. Action sociale di service bi nga xamante ne bii moom moo leen di gunge. Ndeye Fatou Cissé daal di nay dem ci service départemental bi fii ci diwaan bu Kaolack, seq ak ñoom waxtaan, ñu teewlu ji ko.
Gis nañu président ci benn conseil des ministres fan yële passé nee na dina signer décret loi d'orientation sociale bi.
26 fan ci weeru novembre bi ñu génn nekkul bu njëkk bu njiitu réew mi ca conseil des ministres di wane ak mbëbët ngir fexe nag ba file ci Sénégal ñiy dund ak laago ak bum si mën di doon di sentir seen bopp ci population bi, rawatina ca na muy doxee.
Xam nañ ne am na mbébét, am na yéene bi, bëgg na jàppale groupe vulnérable yi, mooy néew di doole yi. Donc ñi ngi xaar loolu fan lay mujje. En tout cas bu ñëwee dina nekk luy jàppale handicapé yi bu baax, parce que daw nañ ci ba sonn, yàgg na, depuis temps wu régime Ablaye Wade lañu ko doon mbébét. Activité bu ñu dem vraiment posé nañ ko plaidoyer bi, mais ba tey daal sotteegul. Ñu ngi xaar na xëy na ak nguur gi ñu nekk yàlla dina defar yépp.
Loi d'orientation sociale ak signature ga ca bénéficiaire ya di xaar di lu leen soxal la ni li nga xam ne nag moo jëm ci bourse de sécurité familiale yoonu doon jot te ab diir a ngi nii ñu gëj caa xam dara.
Dañuy ñëw di laajte wala ñu indi seen carte yi di ñu laaj ndax numéro bi boursam génn na, mais dañ leen di rassurer, teg leen ci yoon, ne leen muñaat leen tuuti, xaar leen tuuti, ndax xam nañ ne nguur gi dafa nekk ci toll ci saytu, te saytu bi sax yoon la. Xëy na bu saytu bi jeexee, te nguur gi sax wax na ko, bu saytu bi jeexee, te yaakaar naa ne du yàggati, bourse yi dina dellu si waat. Du tere nag ñoom chaque fois ñi ngi ñëw di laajte, di ñaxtu, ndax ñun fii ñun ak ñoom benn lañ, suñu njaboot lañ. Dëgg yàlla lu leen jaaxal action sociale la ñuy daw si.
Madame Diagne Khady Lo kenn la ci travailleurs sociaux yi nekk file ci Sénégal, tey dëkk nag di amal liggéey bu am solo ci wetu nit yi nga xam ne ay personnes vulnérables lañu, ñi weeg laago ca la ñu bokk. Moom nag adjointe la ca service départemental bu action sociale bu Kaolack.
3 weer yu jot dañ leen doon fay seen bourse. Bu ñu ñëwee fii action sociale di leen defal procuration, parce que am na ci ñoo xam ne mënuñoo ñëw. Bu ñu toogee, bu ñu ñëwee, ñun ñooy defar procuration yi, ñu dem poste ñu fay leen. Doon na jàppale personnes handicapées yi bu baax. Waaw, depuis bourse yi taxaw moom métti na ci ñoom vraiment, parce que duñu ko nëbb, am na famille yoo xam ne ñun ñi nga xam ne ñooy dem sur le terrain di leen rencontrer, wax dëgg yàlla am na famille yoo xam ne bourse bi doon na leen jàppale bu baax daal, ñun xam nañu loolu.
Loi d'orientation sociale ak la ñu cay xaar ngir ak nekkin buy wormaal seen dundu, yombalal leen lu bari ba ñu mën a féex, di loo xam ne kon lu ñu yàgg a joytu la. Bourse de sécurité familiale ya ñu doon jot ak tey taxawaay ga ca am di wéy di doon loo xam ne nag kon ub na seen bopp.
Xeetu ay waylaago yu wuute nag di yeewoo ci diwaan bu Kaolack, dimbalub état am loo xamante ni bii daf ca daal di sooxe, waral nag ba service bi nga xamante ne bii moom moo leen di jàppale day faral nag di ut ay njàppal yoo xamante ne bii ay partenaire lay doon, ngir tamit nag mën a taxaw ñooñu lee ci lépp loo xamante ne bii seeni ay soxla la ñu mun koo daal di dabe. Kaddu madame Diagne Khadilou, adjointe ci service départemental action sociale, la ñuy teewlu ji ay kàddoom ci micro Ndeye Fatou Cissé.
Waaw, ñu ngi ciy jéem lu ñu mën. Ñun bu ñu toogee sax partenaire bi xaw a tekkaaral sax, dañ koy cukk demander ko appui, comme par exemple bu école bi di ubbi, ñu bëgg ñu am appui scolaire pour seen doom yi, am ay fourniture ak sac yi xale yi di jànge. Yu bëri chef de service yi du ñu bàyyi partenaires yi noonu. À chaque fois dañuy def seen ay demande. Monsieur Seck rek yàggul def na benn demande, partenaires yi jël femmes yi, personnes handicapées yi, jigéen ak góor, former leen fii ci CDEPS bi pendant une semaine, ñu nekk fa, ñu former leen en pâtisserie. Dëgg yàlla loolu bu ñu ci jógee ñoom am na ci ñoo xam ne dinañ mën a demal seen bopp. Ñun Moom tooguñu, mais nag am nañ ci ay partenaires, am nañ partenaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla dañu jàppale. Suñu principal partenaire nag mairie de Kaolack la. Waaw, bu Tabaski jotee, Korité jot, vraiment dinañu jox ay fonds, ñu séddale ko handicapés yi, defal leen ko ay enveloppe. Su dul loolu aussi, parfois ñu joxee ay vivres. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñu ngi ciy jàpp. Am na tam yeneen partenaires yoo xamante ni ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax.
Waaye liñ naan daanu dajut suuf, peut-être seen loxo ba léegi.
Ba tey waaw, ba tey c'est difficile daal, c'est difficile, wax dëgg Yàlla, yombul daal, yombul. Léeg-léeg ñu toog ay 2, 3, 4 mois, benn appui du am action sociale. Su ko defee ñoom dañuy ñëw sax laaj la, su fekkee bindoon nga leen, dinañ dellu si naan la ndax danga maa fàtte yooyu. Mais tamit bind bi tam, soo bindee nit ki, yombul tam nga daj ñëpp. Soo bindee kii tey, beneen appui bu amaatee doo ko bindaat. Mais ñoom duñu comprendre. Ba pare ñun xam nañ loolu, ñun nit ki dana nekk situation boo xam ne ndimbal bu am rek yelloo na ko, mais doo ko mën a dugalaat ndaxte am na ñeneen tamit ñu toog di xaar. Li ñu fi yor ci ñoo xamante ni war leen a dimbale, wax dëgg Yàlla, action sociale couvrir gu ko daal.
Mbootaayu Kaolack Sama Yitte taxaw nag ci suqali diwaan bu Kaolack ci lépp loo xam ne wàllu yëngu-yëngu la. Seenu bés bi nga xamante ne bii nag dañu koy amal fii ci diwaan bu Kaolack, taxaw it tamit nag ci lépp loo xamante ne bii dina mën a suqali diwaan ba la ñu ca samp ni waxtaan nag di jigéen ñi, ana nan nañ leen mën a jàppale ba ñu mënal seen bopp, waaye fexe ba diwaan bu Kaolack jiitu ci lii ñu naan bay di dundee. Kaddu Babacar Fall mooy njiital mbootaay ba la ñu teewlu ji.
Alors Kaolack Sama Yitte nag nekk association boo xamante ni du association culturelle rek, mais bu ñu développement dafa yaatu. Donc développement boobu nag dafa am projet yoo xam ne dañ koy porté. Ni ki daaw defoon nañ ko, ren aussi ñu defaat ko, dañu ñaan Yàlla continuer di ko def. Ren ñu ngi jël thème bi nga xamante ni mooy autonomisation de la femme, solidarité féminine, maanaam nan la ñuy def ba jigéen ñi mënal seen bopp, waaye mënal boo xam ne day bokk ci jokkalante, dimbalante, jàppalante, ngir li ñu bëggal Kaolack mooy delloowaat Kaolack mu nekkaat première région économique ci Sénégal, mais surtout Kaolack nekk la capitale du consommé local, maanaam nekk région bu njëkk a réussir le consommé local ci Sénégal. Loolu mooy ambition bi nga xamante ni ci lañ nekk di liggéey. Moo waral tey aussi ñu choisir thème autonomisation de la femme ak solidarité féminine à travers le programme annuel bi nga xamante ni mooy déjeuner de solidarité bi. Ginnaaw ba ma leen di remercier, ñoom jigéen ñi, suñu ay yaay, suñu ay mag, comme d'habitude ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, ndax IMCEC bi fi ñëw tey nekk suñu partenaire bu war a accompagner Kaolack Sama Yitte en tant que association, yàgg na liggéey ak ay femmes ñoo xam ne ñenn ñu ngi ci biir, waaye ñenn bokkuñ ci biir. Ñu gis ne ñoom pare nañu pour accompagner femmes yi ci nu mu gën a yaatoo, ndax Kaolack Sama Yitte yemul ci commune Kaolack, yemul ci département Kaolack, mais dafa ëmb tous les trois départements, muy Kaolack, muy Nioro, muy Guinguinéo. Donc ci loolu, bu ñu demee ñoom ba jël engagement dinañ mettre en place une enveloppe de 100 millions pour les femmes, li leen di wax mooy nañu def le tout ba confiance boobu ñu am, ñun ñu fexe ba répondre ci, maanaam gérer gestion boo xam ne danañ ko liggéey nañ ko war a liggéeyee, ndax xaalis bu ñu la koy jox du pour nga faj ci say soxla, du pour nga def lu la neex, waaye dañ la ko jox ngir nga liggéey. Comme nag dañuy joxe pour liggéey, certes xam nañ ne ay liggéeykat lañu, ay jàmbaar lañu, ndax loolu moo tax ñun ndaw Kaolack ñu xar suñu tànk tubéy soo ba ngoon jot, lépp luñ gis ni lii mën a jëmale kanam jigéen ñi, ndaw ñi, dañ ciy taxaw. Kon nag appel bi mooy nañu fexe ba sàmm li ñu jox, liggéey ci, am ci autonomie ba am ci leneen lu raw suñu njort ci li ñuy xaar. Mais di woote aussi ci autorités yi, parce que comme ni ko IMCEC defee, état du Sénégal ñi ko fi toogal soxla nañ leen. Préfet teew na ak ki ko fi représenté. Am nañu cinq communes pilotes yoo xamante ne aussi teew nañu fi, commune Sibassor, Kahone, Latmingué, Ndiédieng, ñooñu ak Ndiaffate. Commune yooyu dafa am projet bu ñu bëgg a liggéey ak ñoom ci wàllum installation de point de vente. Donc ci toujours lancé bi ñu nekk noonu, li ñu bëgg mooy ñëpp fekk suñu ci pour que ñu mën a réussir li nga xam ne moom la ñu yàgg liggéey, muy delloo Kaolack position bi nekkoon, def Kaolack première région économique du Sénégal.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu nga ca ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawal ba jàpp Waalo. Samp secrétariat exécutif APR fii ci diwaan bu Kaolack daal dinañu koy amal. La ko undu nag mooy dajalewaat parti bi ci doole, ci teewaayu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu teewlu ji ay kàddoom ci micro rajo Alfayda.
Waa ndaje mi tey dañ fi teew fii ci Kaolack, muy dëkk boo xam ne dafay dëkk bu am solo, dëkk bu am solo ci wàllu diine, ndax li fi nekk ci kilifa diine yi jëruma ci dellu siwaat, dëkk bu am solo ci wàllu koom, dëkk bu am solo ci wàllu politique, nekk itam dëkk bu am solo ci wàllu ni mu nekk ci diggante Sénégal ak yeneen i réew. Muy dëkk boo xam ne kon tey jii président Macky Sall moo wax ñu teew fi ngir dajalewaat njaboot gi, ngir taxawal li ñuy woowe secrétariat exécutif départemental bu mboolem département Kaolack bi yëpp. Kon ndaje mi, li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy samp kuréel googu, samp ko nag ci ay waxtaan, waaye ci waxtaan yoo xam ne dafay tegu ci dëgg, waxtaan yoo xam ne ci anam gu leer nañ lay doon, waaye surtout aussi boolewaat njaboot gi, rassemblé ko ngir combat.
Yi nga xam ne mi ngi suñ kanam, ñu mën koo songu te ñaan Yàlla mu defal ñu si ndam. Mboolem département Kaolack, commune yëpp, benn commune desul. Ba tey jii ñu ngi ci biir waxtaan, ndax ñi nga xam ne ñu war jël parole dafa xaw a takk, commune bu nekk dana jël parole. Bu ñu jógee fii tey, ñoom danañ dellu nag ci seen ay dëkk. Bu ñu delloo, commune bu nekk itam dana taxawal kuréel googu muy secrétariat exécutif communal. Bu loolu lépp dajee nag, ci la ñu soog a dellusiwaat ngir jël solos liggéey boobu ngir jébal ko li nga xam ne mooy la direction du parti. Man ñu wax ne structuration la boo xamante ne bi dañ koy commencé ci département bi, wàcc ci commune yi. Donc bu loolu noppee, parce que xam nga itam boo jëmee ci ay combat, faaw nga takku, serrer les rangs. Mboolem koo xam ne bokkoon na ci, tey bari na ñu demoon ñoo xamante ne bi dellusiwaat nañu. Ñi nga xam ne ñoo formé woon parti bi, tey jii ñoom ñëpp ñi ngi fi, ña nekkoon ci nekkoon ngor ba nëga ni, et le parti est redevenu attractif. Loolu moo tax ba ñuy am yaakaar ci ne li nga xamante ne bi moom la ñuy samp ni tey jii daa am taxawaay bu rëy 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 pour la reconquête du pouvoir bi nga xam ne am na yàqan ci ne bu soob Yàlla buñ caagee danañ ko mën a am, ak nag ànd ko ak mboolem ñi ñu ko war a ànd ñëpp. Ndax ci biir li nga xam ne président wax na ko, moo di fàttali les valeurs yi nga xam ne moom mooy fondé parti bi. Muy valeur lan? Muy solidarité, muy jàppalante, muy xajalante, muy yaatalante. Waaye itam ñu ubbi ko nag ci mboolem opposition bi, ngir li nga xam ne mooy coalition yi nga xam ne mooy nar a am ak alliance yi nga xam ne ñu koy def, mais alliance stratégique yi ñu am ak opposition bi, yooyu aussi ñu gën ko suuxat, gën koo dëgëral, gën a yaatal parti.
Ca wéyalu kàddu nag, Cheikh Abdou Lahad Mbacké nag daal dinay jukki bataaxal bi nga xamante ne bii mu ngi bàyyeekoo ci ku fi nekkoon njiitu bu réew di Macky Sall, nekk itam nag njiital parti boobu di APR. Kàddu yi nga xamante ne bii jukki na ko, daal di koy dénk ay ñoñam, ñu teewlu ji ko.
Président dafa wax ne yéen ñi nga xam ne yéen laa seqal parti bi, comme ni ma ko waxee woon bi nga xamee ne ñi nga doon defar secrétaire exécutif national ba ca Ndakaaru, ne woon naa danaa mboolem 46 département yi, fu ci nekk danañ fa installé benn secrétaire exécutif départemental moo xam ne mooy lëkkale mboolem waa parti bi dëkk ca département boobu. Mu wax ne loolu itam danañ ko def ci bitim réew, muy diaspora bi, ci anam goo xam ne danañ ko leeral buñ àggee ci mois de janvier 2026. Mu ne ci biir loolu nag teg naa benn kuréel boo xam ne moom mooy saytu taxawal yooyu nga xam ne ñu ngi koy taxawal secrétariat yi nga xam ne mi ngi jëm ci département yi. Def ca ay superviseur, maanaam ay saytukat yoo xam ne ñoom ñooy liggéey liggéey boobu. Liggéey mel ne sant nag juróom benn la ba nga xam ne moo ci njëkk mooy fàttali ñi nga xam ne ñooy militants yi, yu góor yi ak yu jigéen yi, li nga xam ne mooy gis-gisu parti bi, li nga xam ne mooy valeur yi parti bi. Bu ñu nee valeur, man ne jikko yu sell yu rafet yu kawe nga xam ne waxtu wu nekk moo doon suuxat suñu yëngatu ak suñuy jëf, te waxtu wu nekk tam moo ngi doon may ay ndam yi nga xam ne doon nañ ko am. Mu ne valeur yooyu moo di ne ak xaritoo ak bennoo ak dal ak kenn ku nekk fàtte sa moroom ak kenn ku nekk itam di jëllale ak di jéggale. Ñaareel bi mu ne jàppalante ko nga xam ne ñu ko doon jàppalante ak xaritoo nga xam ne amoon na ci ak engagement bi nga xamante ne bi am ngeen ko, bépp ndam boo xam ne amoon nañ ko démb, loolu moo ñu ko may. Te loolu day tegtale ne kenn ku nekk ci yéen dafa jël li nga xam ne moom la ñu bokk muy parti bi, teg ko ci kanam, jiital ko, fàtte boppam, donte ay bëgg-bëggam ak ay gëm-gëmam luñ ko mën a nangul la.
Ci sampub secrétariat exécutif boobule sax nag la ñuy desandi ci parti APR. Pape Songde Diop moom mooy maire bu Gandiaye, kaddu yi mu daal di jukki ci micro rajo Alfayda.
Waa ndaje bi ñu ngi rafetlu di sargal aussi di nuyu ki nga xam ne moom la président parti bi, président Macky Sall, yónni fii, muy sëñ Cheikh Abdou Mbacké, pour que ñu installer secrétariat exécutif départemental bi. Installer secrétariat exécutif départemental bi lu am solo la, ndax fii ci Kaolack, wax naa ko léegi ci mu waxtaan ci biir Kaolack ak Sine Saloum, ñoom fii le président Macky Sall ngemboo pour aller à la conquête du pouvoir. Donc lépp lu ñuy def bu ñëwaatee fii aussi, nañ àndee woon ngemb ba yegg, noonu la ñuy àndaatee remobiliser troupe yi, aller commune par commune, quartier par quartier, pour que APR mun a delluwaat fi mu nekkoon. Ndax am nañ ci yaakaar, ndax li fi nekk ku nekk xam nga ko, li ñu fi gis ku nekk mun na ko constater. Donc jëf ak wax bokkul. Looloo tax ñuy woote d'abord pour que waa APR ànd booloo et que waa APR aussi ubbeeku à toutes les forces vives, muy opposition, muy société civile, muy képp koo xam ne réew mi ñor la, ñu ànd pour que ñu demaat delloowaat réew mi fa mu nekk.
Noonu it la ñu ko daal di sampe secrétaire exécutif APR ca diwaan bu Guinguinéo, ñu daal di ko fay amal lépp rit na ngir mun a dajale ñi nga xamante ne bii ñoom ñooy parti bi ci doole, ngir itamit nag gën a mën a suqaliku. Kàddu Maysa Mayakor Diouf lañu dem teewlu ji.
Ñëw fii di ay ndaw parti bi pour waxtaan ak sunu camarades yi nekk fii, nan la ñuy organiser parti bi à travers le secrétariat exécutif départemental yi ñu war a mettre en place ak les secrétariats exécutifs communaux. Loolu lépp ñu war ko jeexal fii ak le 31 janvier. Loolu nag parti bi moo ko bëggee noonu, dafa bëgg maintenant nag ñu commencé ko organiser. Ñu ngi rafetlu nag bu baax liñ fi fekk tey, parce que gis nañ fi ay ndaw yu takku, gis nañ fi ay femmes yu takku, gis nañ fi également ay sages, ay kilifa. Te ñoom ñëpp ñu ngi wane seen pas-pas ak seen engagement pour jàppale taxaw ba président Macky Sall mën na ñëwaat fii 2029. Souffrance yi nga xamante ne moom la ñu nekkee dëkk bi, gis ngeen ko, paysans yi ñu ngi brader seen gerte gi, ñu ngi ñuy addu kalpe, du ñuy imposer à tout bout de champ. Coono yooyu yëpp, loolu lañ bëgg mu jeex fii ba 2029 incha Allah, président Macky Sall ñëwaat ci réew mi, tegaat réew mi ci yoon ba nga xamante ne émergence bi ñu nekkee woon ñu nekkaat ci loolu. Loolu nag mënuñ ko am lu dul ñu nekk benn, am xol yu yaatu, ku gis sa bopp gis sa morom ci sa bopp. Loolu bu ñu ko defee, incha Allah, drapeau APR dina taxawaat ci kaw, parce que APR nag mooy njëriñu Sénégal.
Ca mbir moomu li sax la ñuy daal di desandeek Malick Ndiaye, moom itamit nag mu daal di fay jukki ay kaddu jëmale ko nag ci taxawaay foofule ca département bu Guinguinéo, jëmale ko ci parti APR. Ñu teewlu ji ay kaddoom.
Ñun militant wu APR wu département Guinguinéo dañu daje woon pour installer suñu secrétariat exécutif départemental. Di rafetlu nag li mbooloo mi bëri, gox bu ne, commune bu ne, jigéen jóge na fa, góor jóge na fa, ngir teewal Macky Sall, teewal parti bi, tatagal ñii nga xam ne nii moom la Macky Sall yónni. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax ngir rek jëmmal moom Macky Sall lii mu décidé, nga xam ne dafa bëgg a réorganiser parti bi. Ñu ngi koy jëmmal, ñëpp a ngi koy jëmmal, rawatina ñun ñii Guinguinéo war nañ koo jëmal. Ñu ngi koy def nii, defit bi rafet na. Ñu ngi nag saisir occasion bi pour ñun ñëpp ñaawlu ak naqarlu teewaay bi nga xam ne nii Pape Malick Ndour teewu ko fii, te bu waroon fi teew. Bu fi teewoon, xam ngeen ni dina wute ak nii nga xam ne nii noonu la demee. Ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, di ko naqarlu bu baax a baax a baax a baax, parce que Pape Malick Ndour dafay kenn ci parti bi, dafay kenn ci réew mi, dafay borom xam-xam, am clairvoyance, am expertise, maanaam xarañ. Te fépp foo xam ne nii Macky Sall wala débat national bi yegg na fa, moom moo ko yéegal ba fi mu yegg. Téye nag parti bi, défendre ko fépp ak xarañte boo xam ne nii ak njàmbaar boo xam ne nii kenn, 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 kenn mënu koo dab. Ku ne xam na ni Pape Malick Ndour bu toogee, kenn du toog ci wetam, kenn du wax ci wetam, du xam-xam, du économie ak lépp nag, boole kooku yar gu mat sëkk. Yar googu ak xarañte bi moo tax ñii nga xam ne ñoom la jàkkaar lool bëgg koo téye, mënuñ koo téye nenn, parce que mënuñ koo jàppee lenn lu luy niroog ay wuruj ak ñoom seen yu. Jéem nañ lu ne, woo nañ ko ñeenti yoon, benn bu ci nekk bu demee day ñibbisiwaat. Ñu ne nag nañ am neneen nu doxalee. Li ñu doxalee dafa déloyal, dafa dul yoon, da dul dëgg, du yoon, dafa rafetul, parce que diggante nit ak nit, bu fekkee ne jéemal nga ko, munoo ci moom dara, am na loo xam ne ni waroo faa yegg ci wàllu politique. Loolu lañ def, lu ñaaw la, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Ñun ñii nag di département Guinguinéo dañ ni nañ ko jëmmal, nañ ko soutenir, na xam ni ñu ngi ci ginnaawam ba fépp fu ñu war a yegg, loo xam ne ni yoon may nañu ko, dinañ ko def ngir mu génn. Loolu mooy motion de soutien bi, di ko wan ne ko ñun ak moom ba ëllëg. Xat-xat yii mu nekk, ñu ngi koy yëg ak moom, ñu ngi koy naqaru ak moom, di ko ñaawlu, na xam ni ñu ngi ci ginnaawam, kenn bàyyiwu ko. Loolu daal ci tënk mooy li nga xam ne nii mooy motion de soutien bi.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew yi des ko door fa am ci réew bu Maroc. Àdduna nag ci yëngatu yëngatu géej goo xamante nañ ko fa nemmeeku ak inondation yoo xamante jot na jur ab jéye nag ba lu tolloon nag 37 ci ay doomu aadama ñàkk seen bakkan ci mbir mi ni mel. Leneen mu ngi am ci côte yi nga xam mu nekk foofu ca Safi, ginnaaw nag bi nga xamante nañ fësal xibaar yi ni mel ci bilan boo xam mu ne si jàpp ne bilan provisoire la. Ay inondation ak orage yoo xamante jot na fa am ba nag lu tolloon nag 37 doomu aadama ñàkk seen bakkan. Waxtu bi ñu toll, ñi nga xam ñoo di secouristes yi nag ñu ngi nekk ca boor boobu nag ngir kat jàppale askan bi nga xam jamono toll ñu ngi jànkoonte ay jafe-jafe yi ni mel, rawatina ñi nga xamante nag ñu ngi sóobu ci géej ga foofu ci réew bu Maroc.
Xabaar yi bitim réew.
Dañuy dem ci réew bu Mali nag, àdduna si juróom-ñeenti haut gradé yoo xamante ni nag waxtu bi ñu toll ñu ngi dem ci kanamu Cour suprême ngir kat kalaame ci contestation yoo xamante ne ñu ko fa amal nag, ginnaaw bi nga jot nañ gis nag benn radiation boo xam jot nañu ko def ci 8 fan ci weeru octobre 2025 bi ñu génn, ñoom juróom-ñeent yi nga xam ñu ngi bokkoon na ci 11 haut gradé yi nekk foofu ca armée ba nekk ca réew bu Mali nag, ñu jot leen a dàq nag ginnaaw bi ñu gis nag seen loxo dafa laale ci ay mbir yoo xamante ni dëppoowul ak doxalinu réew bu Mali nag. Ñu fësaloon ko nag ci benn télévision boo xam mu ngi nekk foofu la. Loolu waral nag dàq bi nga xamante jot nañu ko dàq nag juróom-ñeenti haut gradé yooyu lee. Ñoom ñi jamono toll ñu ngi nekk ci kanamu yoon ngir ko jàpp ne dañu ubbi ab l'enquête boo xamante ni dafa jëm ci liggéey bi ni mel, nga xamante ne radiation bi ni mel jàpp nañu ni ab jaayum doole dong la. Ba tax nag jot nañ kalaami mbir mi ca kanamu Cour suprême.
Xabaar yi bitim réew.
Addu ci beneen bi di réew bu Afrique du Sud nga xamante ne ñu ngi ko jot exclu ci li nga xam moo di réunion bi nga xamante jot nañ ko amal ci kuréel gi nga xam moo di G20, te nag réew bu États-Unis jot ko présidé. Ginnaaw bi nga xam jot nañ amal nag sommet bi nga xamante ni moo dajale woon chef d'état yi fa nga xam moo ci Johannesburg ci weer bi ñu génn, waxtu bi ñu toll na ñu ngi waajal nag fa nga xamante moo di ca réew bu États-Unis nga xamante ni nag kuréel gi la di G20 nag fas na ci bokk. Mbir mi mel ni door nañ ko ni ngi démb ci altine gi nag 15 ci weer décembre. Ñu jàpp ne nag doon na réunion bu njëkk boo xamante ni G20 mu ngi ko assisté ci teewaay nag réew bu États-Unis. Ndaje bi ni mel nag réew bu Afrique du Sud moom du ko teewee, wante nag jot nañ ci gis nag teewaay ki nga xam moo di jiit réew bu États-Unis di Donald Trump.
Xabaar yi bitim réew.
Soxna Mariama, xibaar bitim réew dis ko jeexal fa moo ci réew bu Chili nag, wax ci candidat bi nga xam moo nekk ci extrême droite bi li nag Antonio Kast, moom it jot na nag jël li nga xam moo di élection yi ni mel nag ginnaaw bi nga xam jot na amal élection présidentielle foofu ci réew bu Chili. Mu jël ko nag ci pourcentage boo xamante ni nag fokk nat weesu na ko, ndax nag 100 boo jël 58 yëpp mun na si jàpp ne moom la ñu votel. Ginnaaw ci la jot na gis na yéen ci ay discours yoo xamante ni mu jëm ci wàllum kaaraange askan bi yoo xamante jot na ko fësal nag ci jumtukaay xaralu yees yi nga xamante ne mu ngi doon jongante ki nga xamante communiste bi di Jeannette Jara, moom mi nga xamante ne toll nag nangu na defet bi nga xamante ni jot na ko am ci élection présidentielle yi nga xamante ñu ngi ko amaloon foofu ci réew bu Chili, te nag ki leen nag di José Antonio Kast jot ko jël ci lim bu yaatu lool.
Xabaar yi bitim réew.
Jaajëfal la bu baax a baax soxna Mariama, sant la gërëm la. Fii li yem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jokko njëla pax ba fet incha allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaar yi tàggat yaram yi ci suñu biir réew ba ca biti réew, Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba maa ngi lay fay tey nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak équipe nationale bu Sénégal. Def nañ seen entraînement bu njëkk démb ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Ginnaaw nag entraînement boobu nga xamante ni dañ ko tijjiloon ñëpp nag, kii di Cheikh Tidiane Sabaly am na ay kàddu yu mu yëkkati ba entraînement bi jeexee, ñu déglu ci micro Fédération sénégalaise bu football.
Favori moom, je pense c'est normal que tey jii nii ñëpp xaar ñu tey si compétition bi, parce que ku ne Sénégal ne Sénégal équipe mag la. Donc dañuy ànd ak confiance ak dal ak comme niñ ko yàggee di ko defee. Je pense que tey ak équipe bi, joueurs yu ñu am fii, donc mën nañ si jëlee dara quoi, te incha Allah loolu ñu fi yóbbu incha Allah. Heure bu leen neex ñu bàyyi joueurs yi. Donc xam naa tey fédération bi ak staff bi tey jël nañ seen matuwaay pour ñu équipe bi nekk si meilleures conditions. Donc tey ak huit joueurs yi fi nekk, donc je pense que tey def nañu entraînement bu neex. Donc tey am nañu ci confiance, am nañu ci yaakaar pour mën a eggali semaine bi ak si jàmm pour mën a ànd ak ñeneen ñi. Ñi 2 jours lañu am ci préparation bi, ñu def seen matuwaay pour ma nekk au top ci compétition bi. Am benn fierté boo xamante ni tey di représenter sa pays dafa nekk loo xamante ni bépp joueur am na yéene bi. Donc tey dama kontaan di nekk dinañ gën a góorgóorlu, gën a yokk liggéey bi pour tey bu ñu demee ci compétition bi mën a am ndam pour mën a bëggal population sénégalaise yi incha Allah.
Mu nekkoon ay kàddu Cheikh Tidiane Sabaly. Dañuy des ba léegi ci CAN 2025 bi ci Maroc. Journaliste bi, taskatu xibaar bi di Mame Fatou Ndoye, xam ngeen ni génne na ab film tuddee ko Le Sacre, ndam li. Waaye nag prox na wàll ci bi ñu koy présenté, wax ci li nga xam te ni moom mooy Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 gi ñu dëgmal ak équipe nationale bi. Moom Mame Fatou Ndoye, ay kàddoom Sophie Dior moo ko tekki.
On attend du beau spectacle, on a très confiance en cette équipe du Sénégal.
Waaw, ñu ngi xaar spectacle bu rafet te am nañ confiance tamit équipe bu Sénégal bi. Ñu ngi koy waxtaanee, lépp am na solo ak rawatina qualité effectif bi.
Et du coup, oui, on espère que le Sénégal ira jusqu'au bout.
Résultat yu positif moom lañ ci xaar tamit. Waaw, loolu moom ñu ngi ci am yaakaar bu rafet rafet ne Sénégal dina dem ba ca cappaandaw ga. Xam nañ ne dina am équipe yoo xam ne équipe adverse yu mel ni Maroc, te xam ngeen ne Maroc dina def lépp loo xam ne kéemtalaay kàttanam pour garder li nga xam ne moom moo di coupe bi, ndax bu ngeen xamee ne moom mooy pays organisateur bi. Am na yeneen équipe yi tamit yu mel ni RDC, ñoom tamit daal di bokk rek ci mbaxloo gi, Côte d'Ivoire, Niger, waaw, ak yeneen équipe yi. Waaye man nag, li nga xam ne moom laay am yaakaar di ko gént sama gént gu rafet, li nga xam ne wees na Sénégal bi nga xam ne moom mooy suma réew, dinañ ci gis spectacle bu rafet.
Ñu waxtaanee leneen. Sénégal nag ma ngay wéyal parcours am ca Jeux africains de la jeunesse beach handball. Ginnaaw bi ñu daanee Togo nag, gaynde yu jigéen ñi ci 16 nag daal dinañ leen di daan 20 bal ak 8 ci 1. Ñoom nag daal dinañ dem fi nga xamante ni moom mooy final beach handball. Ginnaaw bi mu jeexee Women Basket League Africa 2025, international sénégalaise bi nag di Yacine Diop, capitaine gaynde yu Sénégal nag, daal dinay wane boppam bu baax a baax ci édition 2025 bi ca Women's Basketball League Africa ak Armée patriotique bu rwandaise. Moom nag daal dinay jël médaille de bronze bi, daal di bokk ci cinq majeurs compétition bi. Ma ngoog Mariama Ba, li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi tey talaata 16 ci weeru décembre atum 2025, El Hadji Omar Cissé lañ cay àndal.
Laan bikum baykatu Sénégal yi, rawatina ñi nekk fii ci Siin Saalum, Kawlax, Ndangaan, fa ñoo mer ba futtu jëmale ci nguurug Sénégal, ndax fa ñoo bay ba nawet wàcc ak ni bay méttee, ñu yor seen gerte gi te gisuñu ku ko jënd. État bu Sénégal mi wax na tàmbali nañu jënd gerte gi. Tey boo ñëwee fii Siin Saalum, pour nga gis seko buy jënd gerte fa jafe. Baykat yi jaaxle, ñu ne déetawaay fañ leen a impôt sa far force na fa ñuy taaraar seen gerte gi. Ñu ne déetawaayati ay bon impayé xam na ay baykat yuñ ko jox ndax xaalis amut. Tribune yéen a kaay ne baykat yi fa ñoo mer de. Révélation yéen a kaay na ko faala ci yokkal. Gis nga baykat yi fa ñuy sàkku fi mu toll nii chinois yi ñu bàyyi leen ñu ñëw jënd gerte gi te yàlla tax. Yaw seetal léegi képp koo xam ne fa ngay jënd gerte loo xam ne matu 305, maanaam ay 200 nangam, képp ku gis nga ko jënd gerte fañ lay jàpp alamaan la. Ba tax na léegi opérateur yu ndaw yi kenn jëndatul gerte, état bi seko yi presque jënduñ gerte ndax amuñ xaalis. Kon kay léegi baykat yi ne nañ leen dimbale bàyyi chinois yi, ñoom bu ñëwee mën nañoo jënd sax lu ëpp 400. Loolu mooy baax ci baykat bi. La baax ca Farba Ngom mooy xàttekat ba fa jàkkaarloo moom déglu ko ni ki démb, te suba tamit fañ koy dégluwaat. Su ko defee bàyyi négandiku bi nga xam ne ay awkaam fa koo sàkku, ci la ñuy xam ndax àttekat bi fay bàyyi Farba Ngom mu ñibbi këram wala boog fay des te kaso ga. Vox Populi ne waaye fay dikkaat ak yéen wax leen démb ba mu jàkkaarloo ak àttekat moom Farba Ngom na yëfee demee. Yaw seetal Farba Ngom ci ab ambulance lañ ko def andi ko ngir déglu ko. Àttekat bi su ko laajee ba mu yàgg 30 minutes fa koy may mu noppalu dem jël ay garabam naan ndax fa feebar. Jàkkaarloo bu métti moo doxoon seen diggante ñoom ñaar ak procureur bi. Dafa amoon sax jafe-jafe nokki moom Farba Ngom. Avocat maître Cissé na lépp luñ ko laaj nag tontu na ko. L'Observateur ne xam na ay digg nag yu lëndëm ca audition ba. Leesi ko yéen a kaay ne li leer nag mooy Farba Ngom fa dajji mboolem tuuma yuñ teg ca kawam. Yéen a kaay bi fa caa yokku ne xamul benn laaj nag buñ laaj Farba Ngom bu jëm ci wàllu fa détourné xalalu askan wi. Vox Populi ne waaye suba ci suba Tahirou Sarr moom it fañ koy déglu, suñ paree door dégluwaat Farba Ngom. Su ko defee ñu xam nu wànnante du mujje ak i gëtam. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne dagga sante xiiroo ŋaayoo ñàkkante moo dox diggante jamono ji jëwriñ ju ñu dénk wàllug yoon ci Sénégal Yacine Fall ak ambassadrice bu réewum France fii Sénégal. Informateur yéen a kaay na diggante Dakar ak Paris fi mu toll fa tàng jir ndax lépp nag ak coowal ma jambal jaañ bi. Ki fi toogal réewum France fii Sénégal Christine fa yëkkati woon ay kàddu lam ca wax nag Yacine Fall ministre bi ñu dénk wàllug yoon Sénégal fa xëy tontu ko dugg ko réglé ko wax ko boppam teg ko place am fa koo xamal na ko gis nga yow bu leen ñu foxantoo kàddu yooyu nga wax ingérence la. Réew mi yéen a kaay na mbirum ma jambal jaañ bi kay fa soppali werante diggante ñaari état Sénégal ak France ndax Yacine Fall fa dugg attaqué ñaawlu kàddu ki fi toogal réewum France fii Sénégal. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne Sénégal seen njiitu réew mi nga xam ne fi mu toll nii moo jiite CEDEAO muy Bassirou Diomaye Faye na ko wóor na am na ay défi ay mbir yu bëri problème yu garaaw yu mu war a régler ginnaaw buñ ko jiitalee. Le Soleil yéen a kaay na bokk na ca défi ya mooy fexe ba dal del siwaat ca réewum Bénin ak Guinée Bissau ya nga xam ne fa ñoo am ay coup d'état bii CEDEAO fa mel ni fa cee xànd bële xàndu ca. Laneen lu mu xàndut moom CEDEAO mooy Yahya Jammeh mi nga xam ne fa ñoo wax na fa nekk ci tànk yëngal réewum Gambie. Loolu yëpp Diomaye fa ko war a lijjanti. Yéen a kaay bi di 2 minutes l'essentiel ne film bi nga xam ne fañ Koo defar di wane jaar-jaaru Jomaay jógee ca kaso ga dem ca pale ba. Film boobu fa jur coow si réew mi fi mu toll nii de. Yaw seetal. Waa Pastef yi fa ñoo wax ne ñii fa ñoo bëgg a benn histoire nettali loo xam ne ak li xam dara du ca benn, ndax li xamoon Sénégal ci coona ci méttital dëgg-dëgg Ousmane Sonko lañ ko fi def. Kon kuy nettali li fi xamoon génne ca Sonko, nit ñi fa ñuy laajte ne waa léegi njiiti réew moom Jomaay lu mu def. Le Dakar waaye yéen a kaay mel ni ku leen di tontu ne lim nar a def moom Jomaay mooy fa nar a amal tournée économique. Ziguinchor la koy tàmbalee. Yéen a kaay bi ne waaye hee tournée économique am boobu ñu ngi dégg ne fa am ñoo xam ne fañ ko nar a boycotté, duñ ko teeru ba pare fañ ko nar a saboté, ndax ñooñu fañ koo mere ñaawlu doxalinam moo tax. Critique yéen a kaay ne ah Ousmane Sonko de fi mu toll nii dem na ma nga Ziguinchor, est-ce que du nekkul fay waajal tournée économique bi ngir dalal Jomaay? En tout cas daal dem na wala boog mu ngay waaj a dem. Yoroor yéen a kaay na Sonko moomu ngeen di wax fa xàll yoon wi nga xam ne mooy tax Pastef gën a am doole. 1 million militant la soxla ak 10 000 cellules. Point actu yéen a kaay ne 2029 lay waajal. Wal Fajiri yéen a kaay ne réeróom bi diggante mook Jomaay nag ak dal gu yem fa cee xam, waaye fa nar a yëngatuwaat de. Ah Jomaay fi mu toll ni fa nar a wàcc ci terrain bi, Sonko tamit fa nar a wàcc ci terrain bi. La Dépêche yéen a kaay ne élection locale 2027 diwaanu Kaolack ndangaan hée fa nar a métti, fa nar a tàng, xëccoo bu métti, ndax ña jiite mairie bi fi mu toll nii fa ñoo bëgg ñu falaat leen ñu jiite waat mairie ba. Am ñeneen ñu taxaw na leen doyal nañ ci yéen sëkk, abal leen ñëw ngir yàlla rek dem leen. Bokk na ca waa Pastef ya fa ñoo bëgg a jiite mairie bu Kaolack, donte ñoom fexe ba juboo ca seen biir ngir am benn candidat lu nar a jafe la seen biir. Ay mouvement citoyen ak ñu bëri fa ñoo bëgg a nekk candidat, ba tax yéen a kaay bi ne woto mairie Kaolack bii di ñëw du yomb de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne CDC Fadilou Keita fa xamal lancement ngir tabax ay dëkkuwaay kër cité moodu moodu yi diaspora bi ci mboolem diwaan yi ci Sénégal, fas yéene ci lëkkaloo ak ay élus locaux. Laas yéen kaay moo ñu ko xamal. La mu ñu xamal moom enquête yéen kaay mooy Madana Kane fa jàpp ne plan bi Sonko andi ngir suqali koom-koomu Sénégal fa des daal, moom beneen plan la gis, pare la ko tuddee, ndax fa jàpp ne Sénégal suñ bor bi fa jéggi dayo ba attanuñ ko. Léegi li ñu war a def mooy li ñuy wax restructuration, te Sonko moom fa koo bañ. Keneen ku bañ ñu tijjiwaat dossier Prodac bi ngir attewaat ko mooy Mame Mbaye Niang, ndax ca enquête yéen kaay nee na bi rabat dara bi génnee loolu mooy firndeel na Prodac coow loolu moom jeex na, kenn mënatut koo attewaat. Kon Sonko na noppal boppam. Le Quotidien yéen kaay fa ñoo xamal ne coow li dox diggante ASER ak ARCOP ak AE PAO Sénégal, Cour suprême suba lay leeral yëfi la leer. Libération ba mu wax ñu ko mooy benn waay boo xam ne fa doon wër di wax naan moom conseiller njiiti réew mi la Diomaye Faye, moom Cheikh Tall Sow la tudd, fa doon mbubboo ne moom mooy Cheikh Omar Al Fouti Tall Sow bi nga xam ne ministre conseil la. Fa bind benn lettre ambassade bu France ngir sàkku ay visa pour ay chinois projet en tête présidence ba mu def ca lettre ba foo la ci lañ ko mujj jàppee. Keneen ku ñu jàpp mooy adjointe au maire bu Kafountine, ndax wàllu tappale jaay ay extrait de naissance ay doomu bitim réew yu ñëw Sénégal, mook benn waay boo xam ne ci état civil ba lay liggéeyee fañ leen a jàpp. Libération moo ñu ko xamal. Tàggat yaram, gaynde yi seen entraînement bu njëkk ngir waajal Coupe d'Afrique bi, juróom-ñetti footballkat ñoo ñëwoon, Sadio Mané ca la bokkoon. Record yéen a kaay ne Assane Diao ndax dana bokk ci Coupe d'Afrique bi, démb dafa gaañu tiital ñëpp. Entraîneur am nag Fabregas fa tuumal Pape Thiaw na fa koo def chantage, ndax nee na Pape Thiaw bu mu ko ooyee téléphone fa ko wax na ko gis nga Assane Diao soo ko bàyyiwut mu ñëw football ci Coupe d'Afrique bii, Coupe du monde bi di ñëw du ci bokk, du ma ko oo fu lay jaay Dakar. Tubaab bi fa ñoo yab. Informateur yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne acteur bi ñuy wax Arona Benga fañ ko teg loxo wàllu trafic drogue ca Tëngéej. Réew mi yéen réew mi tàggat yaram moom fa ñoo xamal ne mbër mi ma leen fi waxoon démb Dame Junior na ñu ngi koy wër, mujj nañ koo jàpp, ma nga gardaaw yi gaañ ab policier, loolu lañ koy toppee. Keneen ku ñuy toppee jëf ju garaaw mooy benn maa mën mooy ñuy fajkat yi daal sëriñ tariyaax yooyu, moom daal xale bu jigéen fa am ay jinne fa koy faj rek nekkal ko ca rek di violer xale bu jigéen bi rek di tëdd ak moom. Xale bu jigéen ba 21 at la am. Commissariat bu Ndorong moo teg loxo waa ji, jàpp nañ ko. Libération moo ñu ko xamal. Biñ ko jàppee nag laaj ko lu tax nga doon violer xale bu jigéen bi, mu ne leen faa doon tëdd ak moom ngir faj jinne yi. Faa yaakaar na sa bopp nga doon faj de.
Mbokk yi, li moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma feggoo woon ca code sekk keneen ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñu ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, yaa noonu Yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokki, cant ak ngërëm ñeel na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.